Ma ñëwaat ci deuxième vidéo bi, muy vidéo xale yu ndaw yi di circuler ci dëkk bi. Ñii ñi ngi naan Sénégal la, ñii ñi ngi naan du Sénégal. Entre xale 14 ans, non non non, xale 12 ans, xale 9 ans, xale 4 ans. Vraiment lii ñaaw na, lii ñaaw na trop. Ba Zapping TV, lii ñaaw na trop, ku ko seetaan sa xol tooy.
Dal leen ak jàmm. Bienvenue sur Zapping TV Sénégal. Abonnez-vous et n'oubliez surtout pas d'activer la cloche de notification.
Asalaamualeykum waa Sénégal, asalaamualeykum waa àdduna. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen chaîne bii di Zapping TV Sénégal. Donc tey dañu ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo analyse. Mu doon vidéo bu ñu choqué trop franchement. Donc fan yii yëpp ñu ngi koy dégg nag, mais tey dañ ciy door a jot. Donc mu am suñu benn jigéen bu ñuy woowee Soxna Nata. Mu doon franchement koo xamante ni si nii li ko yitteel mooy nan la Sénégal mën a def ba am une jeunesse consciente. Donc moom moo yónnee vidéo bi, am na lum ci wax, di sàkk aussi tamit ñu mën ci yëkkati ay kàddu, ay kàddu yeete. Donc comme niñ ko daan faral di defee rek, numéro bi ngeen di gis ci suuf mooy sunu numéro. Donc numéro bi am na WhatsApp mais amul groupe. Pour yéen ñi nga xam te ni yéen a may woo naa ma pour ma dugal leen ci groupe bi, nekkul groupe. Donc képp koo xamante ne si am nga loo bëgg a wax ci vidéo yi ñuy def, wala am leneen loo gis, même sax ñun buñ ko yëgul, nga bëgg cee wax te nga jàpp ni boo ci waxee ku ko dégg dina la mën a jariñ, mën nga jël numéro bi directement nga envoyé vocal. Ñun buñ ci jotee dinañ la ko jàllaleel ci kàttanu borom bi. Beneen bi aussi di ñaan rek, numéro bi defuñu ko fi pour ngeen koy jël di ñu woo di ñu proposer yéen ñi. Di tax nag ma koy wax, c'est parce que vidéo Lomotif bi nga xamante ne moo amoon temps yee, defoon nañ ci analyse ba woon suñu numéro, mais lu ne lu ne lu ne gis nañ ko ci. Donc di dellu di leen ñaan, numéro bi képp ku ko jël pour commentaire moo tax ñu ba ko fi. Boo ñu soxlaa tamit mën nga ko jël wax ñu sa soxla, luñ ci mën ñu def ko ci. Mais li ñuy bañ mooy li nga xamante ne moo amoon ci vidéo Lomotif bi, biñ ci defee suñu numéro, ku ne jël na ko di ñu woo di ñu proposer yu ñàkk fayda. Ñoom xamuñu ni sax numéro bi góor moo ko yor, pour ñoom jigéen moo ko yor. Te li may wax nii dinaa leen ci indil ay firnde ci biir vidéo bi. Donc naa leen bàyyi ngeen déglu li Soxna Nata wax, ñu dikkaat continuer waxtaan bi. Donc dinaa leen defal ay capture, wan leen lu bari li nga xamante ni si ni dund naa ko ci vidéo Lomotif bi jàll, am ci benn expérience muy wane ni Sénégal bëri na ci ñoo xamante ni si nii dañ doon kaas xale yi nekk ci vidéo Lomotif parce que seeni yëf moo feeñ, mais bëri na ñoo xamante ni ñoo gën a garaaw fuuf xale yooyu noonu.
Ma ñëwaat ci deuxième vidéo bi, muy vidéo xale yu ndaw yi di circuler ci dëkk bi. Ñii ñi ngi naan Sénégal la, ñii ñi ngi naan du Sénégal. Entre xale 14 ans, non non non, xale 12 ans, xale 9 ans, xale 4 ans. Vraiment lii ñaaw na, lii ñaaw na trop. Ba Zapping TV, lii ñaaw na trop, ku ko seetaan sa xol tooy. Xale bu jël ñaari position différent di ko def, en fait gis na ko, bu ko gisul ci téléphone yaayam, gis na ko ci papaam ak yaayam. Nañu bàyyi di sëy suñu jëkkër, suñu doom yi tëdd. Même boo koy jël dénkaane ko sa salon wala sa néegu maam wala sa néegu yaay, qu'importe, wala nga fanaanal ko ci perron bi, wala ngeen am seen heure spéciale, wala yow nga yore sa téléphone. Boo yoree sa téléphone seetaan sa porno, yaa xam loo ko bëgg a seetaan, say groupe ak say WhatsApp, envoyé la ko, soo paree supprimer ko. Franchement parler, man lii def ma metti, ndax ay jigéen lañ, ay jaboot lañ, ay yaay lañ. Àdduna yëpp di ñu déglu, àdduna yëpp di ñu seetaan. Même bu ñu nekkul ay porteur de voix, ay porteur de voix lañ gaa, waaye même bu ñu nekkul ay porteur de voix, lii ñëpp war nañ cee wax, te ñuy wax yi nga xam ne moo mat a wax, yi nga xam ne moo jara wax, ñu jubbante suñu njaboot. Àdduna mi ngi dem, mi ngi gën a garaaw, àdduna mi ngi dem, mi ngi gën a doy waar. Fan yii gis nañ fi ay xale yu jigéen entre 18 ans, 19 ans, 14 ans ñuy def loo xam ne seen yaay sax jomb nañ ko. Ndax am na ñoo xam bu ñu fayee seen biir làmp, fay seen biir nekk, am na yoo xam sax rus nañ koo def. Ndax boo bëggee doom yu baax ca yiw ca barkel, am na yoo xam ne franchement doo ko capable la def. Waaye xale yi léegi position bu leen neex def, tux bi nii, naan sangara bi nii, nëbbatu seen yaay.
Tàggoo dem daar ya, tàggoo dem jàngi, nekk ci la neex, tox sàngara bi, chicha mi, drogué wu, drogué 100 francs, doy na waar. Nañ jubbante suñu bopp, nañu jubbante suñu bopp. Nit day am yar, nit day am kilifa, nañu am kilifa. Àdduna du añ du reer, waaye lu mat a soor la. Te bis boo gis bisa ngi ci kanamam. Kenn ku nekk di nga rëccu ñu laxas la sa ñaari, muy xale muy ndaw, ndax Yàlla won la ni xale day dee, mag day dee, ñépp, képp ku judd ci kaw suuf rek da ngay dee. Bañ na ba won la xale bu juddu léegi doon liir delluwaat. Kon nañu bàyyi xel ci ñaari loxoy bàmmeel, ñaar takk ñu takk la ba nga dëgër, yoor la. Waxuma la percal ba lay topp ak waxuma la parfum 150 ba lay topp ak waxuma la coton ba, waaye yeew la rek, jël bàmmeel gas ba mu xóot dugal la ca. Ca allah kulli Ali, incha allahu rabbi, ñépp a cay dugg. Te boo ca duggee war ngaa xalaat lépp loo jëf. Nañu bàyyi lu ñaaw lu ñuy def ci àdduna bi, yàqante bi, waxante lu salte li.
Donc voilà, ñu ma ko déggandoo li soxna Nata wax. May ñaan numéro bi bu ko kenn jël di ma woo wala di ma message naan ma envoyé ma vidéo bi, envoyé ma vidéo bi, parce que je ne le ferai pas, du ma ko def. Vidéo bi nag mënuñu ko dugal parce que dafa xaw a yéeme. Du ma ne sax dafa xaw a, dafa yéeme. Donc mu nekk benn xale bu jigéen boo xamante ni si moom moo diriger affaire yi, moom moo gën a féete mag. Mais man su ma ko xoolee du ma ko jox sax 12 ans kooku, ndax est-ce que matal na 10 ans? Mu jël ñeneen ñaari xale yu góor yi ndaw yoo xamante ni si ay 5 ans, 4 ans yooyu la ñuy am, di leen defloo yoo xamante ni da nga naan waa xale yi fan lañ jëlee lii, fan lañ ko xamee? Te comme ni mu ko waxee rek, soit gis nañ ko fenn wala seeni waajur ñoom ñu nekk ci benn néeg bi ñuy sëy seen biir ba pare xale yi nekk fa. Nga yaakaar ne xale yaa ngi nelaw, fekk ñoom ñu ngi dégg lépp lu ngeen def wala ñu ngi leen di gis. Wala aussi tamit ñuy jël seen téléphone waajur yi di ci dugg, di ci gis yenn vidéo yi, dem di ko jéem a essayer, parce que xale bi boo gisee li muy def xam ni kii nii da am fu mu ko gisee. Donc comme ni mu ko waxee rek, parents yi ñuy sóoraale loolu. Sa doom tey jii nii bu def yenn yi ci kanamam, parce que ëllëg mën na ko copier. Vidéo bi nag ñii ñu ngi naan Sénégal la, ñii naan du Sénégal, mais ak lu mu ci mën a doon dafa jar yeete, parce que parfois di nga dégg Sénégal yu mel nii wala yu ko gën a yéeme. Parents yi aussi ñuy sóoraale seen téléphone buñ ci defee yenn yi, buñ paree ñu koy dindi, parce que xale yi dañoo sob. Te jamono bi ñu toll nii xale bu la gën a ndaw moo la dàq manipuler téléphone. Ñuy éviter aussi tamit di jox xale yi téléphone yi fu leen neex dugg, lu leen neex def, parce que tey réseaux sociaux yi dafa doon loo xamante ni si nii daanaka pratiquement dugaluñ ci dara lu baax instant yi nii, parce que mënoo connecté wu ba génn te gisoo ci koo xamante ni si daanaka rek yaramam bépp mu ngi ci biti, wala nga gis ci vidéo yu xaw a yéeme. Donc tamit bu ñu bàyyee xale yi ñu am accès ci réseaux sociaux yi, mën nañ ci gis loo xamante ni ëllëg dañ koy jéem a copier, parce que xale moom noonu la mel, lu mu gis rek da koy jéem a essayer. Donc li ma doon wax ci sama début vidéo di wax que ni Sénégal am na fi ñoo xamante ni ñoom ñi ngi kaas vidéo lomotif bi, mais li ñuy def moo gën a garaaw, parce que numéro bi bi ma ko ci bàyyee bari na ñu ko jël di ma envoyé message naan ma dama bëgg a bokk seen groupe bi, dama bëgg a jouer X. Parce qu'il pensait que ni numéro bi ñi nekkoon ci vidéo lomotif bi ñoo ko moom. Et le gars, il l'a dit ouvertement, sans hésitation. Nii la ma ko waxee: damaa bëgg ngeen jël ma seen groupe bi, damaa bëgg a jouer X. Yéen a ngi imaginer ñun ñu def vidéo di kaas li ñee def, di jéem a yeete, am ñoo xamante ne xalaatuñ, gis nañ numéro bi rek jël nañ ko, ñëw yaakaar ne ñi la ñoo ko moom, bëgg a dugg ñoom seen biir pour def lu bon. Yow mi ñuy yee, jéemoo déglu lu ñu lay wax pour jariñu ci. Yow gis nga numéro rek jël nga ko, bëgg a bokk ci loolu pour def lu bon. Alors léegi suñu jeunesse ñun kan lañ nar a yeewu? Bu dee boo leen di sax jéem a yee, di leen jéem a conscientiser, duñ la déglu, ñoom ñi ngay xool ñu defee lu bon. Ñu bëree bëri jël nañ numéro bi di ma sonal, envoyé ma vidéo bi, envoyé ma vidéo bi. Musuma ko envoyé et je ne le ferai pas, parce que tey ñun yeete moom tax a jóg, mais pas jël lu bon di ko tasaare. Beneen bi aussi tamit jot naa ci magum jëm mooy mu may envoyé ay vocal naan ma ba xam di ngeen def ay massage, parce que même aussi tamit même chose, dafa jàppoon ni xale yi jigéen yooyu ne ci vidéo lomotif bi ñoom moom numéro bi, muy proposé ay massage. Gis naa ñeneen ñu ma ci proposé affaire yoo xamante ni mun ma sax jaar ndax ñaaw. Li may wax nii nag juste pour wan leen que ni Sénégal bëri na ñoo xamante ni ñu ngi ne mukk ci suuf, mais li ñuy dem bis bu génnee rek dëkk bi tas. Te ñi koy def am na ci ay xale seet, mais am na ci ay magum jëmm.
Bugguma nag dugal vocal yi fii ñuy xàmme seeni baat wala yooyu noonu. Te bu ngeen gisee sax capture, dama ko def anonymat, kenn du xam kii moo wax lii, kenn du xam kii moo wax lee. Donc juste pour vous donner des preuves ci li may wax. Ndax tey am na mag ñoo xamante ni si nii ku yaakaar ci ñoom pour ñu former jeunesse bi fi nekk, yàqu nañ. Parce que ñoom am na ci yenn jeunes yoo xam ne sax ñoo leen tane. Bu ñuy wax jeunesse bi nag, waxuñu ñëpp. Am na ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla ñu ngi ci li leen war, kenn du leen gis dara ba di leen yedd. Mais daf ci bëri ñoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla tamit mooy loolu, dañu jaar ci yoon bu bon bi, et ñooñu ñoo tax ñuy def ay vidéo di jéem a yeete. Donc nag numéro bi mi ngi noonu. Li ma leen ko waxee rek, képp koo xamante ne si am nga xalaat ci li ñuy wax, mu doon lu rafet, nga jàpp ni boo ko waxee ku ko dégg dina ci mën a jëlee njariñ, numéro baa ngi noonu, mën nga ko jël envoyé sa vocal, dinañ ko jàllale. Ñi koy jël nag pour wax leneen, wax naan yónnee ma vidéo wala lii, dama leen di wax rek ngeen bañ a yàq seen crédit wala ngeen bañ a yàq seen temps, parce que numéro bi lu bon taxu koo jóg. Buñ ko fi bàyyee pour defar kese la, di ko baamtuwaat rek pour ngeen bàyyi ci xel. Donc tey loolu moo nekkoon suñu vidéo, di leen jox dig daje ci beneen vidéo, incha Allah.